Ñëw ci Tange Tandian. Tange Tandian la ñuy ñëw bala ñoo yegg ci kaawu lëf bi. Tange Tandian, ndeysaan, man Tange jamono ji Tange dama koo yërëm. Non, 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 damaa yërëm Tange. Tange ku ko yërëmul doo gor. Tange daal toog na ci télé bi di duul. Ndeke Tange li muy tarararararëpp, ah, dañ koy fay muy duul. Ousmane Sonko nangam, Ousmane te sa Tange nag bu dee duul day jël gimiñ gi di ko def nii mel ne lekk katu kew. Fen rek la man ci ay 40 millions kër. Boo deewee ba jàkkaarloog Yàlla, Tange mu ne la: "Ee Tange Tandian," nga ne ko waaw, mu ne la: "Yaa fenaloon Ousmane Sonko lii ndax ba dañ laa fanoon." Looy wax? Dañ laa joxoon xaalis, lan ngay wax Tange? Xanaa doo fa nekk di tare ay suura. Yow jàngoo, yow inaa anzalnaahu mënoo koo tere. Boo jàkkaarloog Yàlla, lan nga koy wax ci ay feni kese? Tange fa ngay toog naan ko God please, xamul lool de, Yàlla xamul lool de. Ay je suis trompé, dama kii, comme ni ngay waxee noonu. Boo dee wax mel ne ko loog ay day ay pomme de terre bu tàng, loolu Yàlla xamu ko de. Yàlla boo jàkkaarloog moom da ngay teg lu leer ci taabal ji. Ay duuli kese ak i fen, 40 millions ak kër. Man li ma ci jaaxal mooy yee Tange Tandian mooy jàmm. Tange yow yaa bon, Tange a bon. Tange nan la mën a defee benn audio, ah, di wili pande ñi ci des naan Fuuta Fuuta Tampi, ah, yorul lum lekk. Man la doon ñaan 10 000 francs, 10 000 francs la ma doon ñaan, ànd ak am Macky Sall te mënoo ci am sax loo lekk. Loolu dafa ñaaw. Cheikh Yérim Seck nee na Cheikh Yérim nii la def ba am ay millions. Man loolu doo koy waxee ci audio. Yérim nag, Cheikh Yérim nag na génn leeralal boppam. Non, non, Cheikh Yérim dafa war a génn wax. Cheikh Yérim bu génnul wax du baax ci moom de, parce que Sénégalais yi dañoo gëm Cheikh Yérim, dañ koo gëm trop. Bu nu waxee dañ naan noo nan déglu Cheikh Yérim. Cheikh, bu fekkee nii nga def ba am sa millions yi, yow Yàlla nu mu def temps rek ca la lay boole. Ana wax dëgg, ana wax dëgg te Yàlla tax. Ay millions da nga koy lekk mu jaar sa geres gi, nga puub ndeyam mu wàcc. Boo jàkkaarloog Yàlla lan nga koy wax? Koo xamante ni inaa anzalnaahu mënu koo tari. Yow de yërëm naa la. Ci bàmmeel bi la ñu commencé di doxaan sa ndey. Bàmmeel bi la malaaka yi commencé di mbéj sa ndey ba ngay wuy ji Yàlla. Loolu lan moo ko gën? Nga dugg ci biir bàmmeel ñuy mbéj sa ndey ba ni ngay ba mu naan yow man xiyaama taxaw na. Gars yi, xool leen li ngeen di def. Xaalis jëru ko, alalu àdduna jëru ko. Tange, alalu àdduna jërul duul ak i fen. Tange, nekk yow li nga toog di saaga Ousmane Sonko yépp, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko lii dafa demoon na, ndeke lépp yow dañ lay fay. Ngay am ay téere, di am ay kër, naan damay encaissé. Waaye déglu ngeen Tange yéen bu baax, yéen déglu wàllin audio bi. Tange a ñof ndeyam. Ñu bare ngi naan ma bul dal ci kaw Tange, yërëm ko lu fi da fii amul yërëm de. Fii lu fi kii dañ koy wax. Wét ma ñëw. Eh, naw bi, naw bi, wét wét. Déglu leen Tange, déglu leen Tange, déglu leen Tange, déglu leen Tange bu baax de. Tange Tandian, Tange a ñaf ndeyam. Déglu leen.
Ma gisee li ma ne ñii dañoo ñàkk fayda. Man lu ma xeexal parti politique boo xamante ne du ma am dërëm. Parti politique bu may xeexal, man damay encaissé ba pare. Pour wax la rek, gis nga Abdoulaye Diouf Sarr bi, ba ñu ñëwee ci janvier bi, campagne yi commencé, dama ne gars yi bu kenn liggéey, nañ xaar. Gars yi wax, man leen non, amuñu budget. Man leen amuñu budget. Ba ñu ne campagne yi samedi lay commencé, vendredi ñun la ñu fayeeku suñu mois de janvier, pare na.
Dégg ngeen.
Cheikh Ba, ba ñu commencé, Baye Ciss ñëw jox ma pour ñu def ay reprendre ay article am. Maa ngi dem Dubaï, mu dem Dubaï. Kañ lay ñëw? Mu ne ma le 22 lay ñëw. Ma xam ne le 22 su ñëwee, le lendemain le 23 la ma bàyyi ba ñu liggéey une semaine, ma envoyé ko message, ma ne ko: "Père, instant yi de sama budget jeex na, li ma yoroon yëpp, essence beeg nangam, ba sama benn caméra sax keroog ci xeex yi la daanu yàqu te dañ ko war a defaraat." Mu boole ma ak doomam, ma encaissé suma xaalis pare ci. Man ba may liggéey ak ñoom boobu encaissé naa ba toog, parce que xam naa ni ku ci perte après doo fayeeku. Moo tax man leen man du ma perte ak politicien. Xoolal date bi, man la 14 janvier, 14 janvier fekk jot naa sama xaalis pare ci. Su ma neexoon sax duma continuer liggéey.
Tange nee na moom du perte ak politicien. Maanaam Tange li muy woot, Tange sénégalais yëpp. Man Tange kan moo koy déglooti ci àdduna? Kan? Tange sénégalais yi la yëpp. Tange moom day dem di fayeeku xaalisam, toog di dul rek. Ousmane Sonko violé, Ousmane Sonko laal, Ousmane Sonko jam, Ousmane Sonko bàcc, moo doon nuru buj ci li muy wax. Coptu ndayam xamu ko ci lu dul xaalis bi ñu koy fay. Man de bu ma nammee toog man naan Ousmane Sonko nangam ndax xaalis buñ may jox man, moo tax bu ma dee wax damay xalaat sama diggante man ak Yàlla. Man ku mën a nettali laa.
Aka maa gaaw ci information, mais nag du ma fen. Lu ma waxal nit ki rek dafa fekk mu leer wala ma xam ko. Maa leen dàqal duul ñoom ñëpp. Fen rek laa man. Lu ma yëg mu siiw. Xanaa mu may neex, mais du ma fen. Salaamaaleykum gars yi, foo ko dégg man la. Du ma fen de. Comme gars yi ni ñuy def nii, non, non, man du ma fen. Lu ma wax rek dëgg la. Nettali nag mën naa ko, mais duul moom du ma ko def. Mais maa dàq nettali ñëpp. Lu ma yëg bu ma bëggee Sénégal jot ci, tey ñu jot ci. Mais comme dañ lay woo naan la ay xaalis a ngi nii, 40 millions, kër a ngi nii, pour nga waxal ma lii Ousmane Sonko sax. Déedéet, man yooyu nekkuma ci. Ndeke Tass li muy toog di duul yëpp dañ koy fay. Sa waay, ana Yàlla? Tass, gis nga boo deewee ba Yàlla jàpp sa malaaka yi njëkk a mbéj sa ndey. Xam nga sa nopp yi nii la def, nii la lay jàppee, xëcc sa ndey, taw wi ndeyam ba mu gudd, di mbéj sa ndey ba ca Yàlla, ne ko doomu xaj jaa ngi nii. Yàlla ne la, eh, susma taxawal. Tass Tandian, lan nga waxoon ci Ousmane Sonko? Looy répété? Moo violé, moo tëdde, moo ñam. Fekke woo ba muy dugal, fekke woo ba muy roof, fekke woo ba muy génnee, fa muy daanoo fekke woo ko. Nuuru buuj ba tegoo ci sa bët, xamoo lu Ousmane Sonko def. Ngay toog di du lekk ci ay xaalis mun lay jox, ay millions ak kër. Boo jàkkaarloog Yàlla di nga xam ne lépp dëgg. Yawmal xiyaam awul baale de. Yawmal xiyaam de mënoo faa làkk say français, Yàlla déggul sax anglais. Te yow xam nga ne yow suuratu Rahman boo ko munta tari, xul yaa ayyuhal kaafiruuna boo ko mënul la ca yéefar ya nga. Kon mënoo baab Yàlla. Yow de gëm naa ne ci bàmmeel bi la ñu commencé di la ñett, di la mbéj ay kuur ba ni nga yeggee si Yàlla. Tass yaay naafiq, Tass a bon. Mais Tass mii moo bon. Tass mooy doomu xaj. Te nag gaay, man li ma gën a jaaxal ci Tass mooy, li ma gën a yéem ba gën maa yéem ci Tass, xam ngeen mooy lan? Mooy deru ñeneen ñi muy yàq, naan Fouta Tampi amul lu mu lekk. Fouta Tampi man la doon ñaan 10 000 francs. Looloo ma gën a metti man. Ak Cheikh Yérim li mu ko waxal. Loo ciy wax? Lan nga ciy wax? Fi mu toll nii Tass ku ko yërëmu rek doo gor. Vidéo yi nag, vidéo yi, audio yi nga xamante ni génn na, Amina moo ko génnee. Amina ngi nii, moom mooy jabaru Tass, ñoom ñaara doon sëy. Ma leeral leen tuuti ci ay points yoo xam ni xamu leen ko. Amina ngi nii, kii mooy Amina. Xaaral ma woon leen ko, kii mooy Amina, jabaru Tass Tandian la. Moom MC Niass papa la ci moom. Kii moo jël audio yi yónnee ko MC Niass. Audio yi jabaram la ko doon defloo, moom ak jabaram la woon. Jabaram ji ñuy woowee Amina moo nekk nii. Kii mooy Amina. Amina ngi nii, gars yi. Kii mooy Amina. Kii mooy Amina, jabaru Tass Tandian la woon. Kii MC Niass papa la ci moom. Kii nii moo jël audio yi ba mu tasee Tass, jël audio yëpp branché ko MC Niass, moom lay tag benn par benn. Jabaram ji nga xam ne nii moo ko takkoon ci faratas Yàlla sunnas Muhammad, te ñu tàqalikoo, moom moo génnee audio yi nii jox ko MC Niass. Moom mooy Amina. Mais nag Amina moom tamit ku bon la, parce que nan ngay sëy ak sa jëkkër, bàyyanteeg sa jëkkër, dem di weer sa jëkkër, di jël ay audio jëkkër di ko yónnee, ay vidéo yi ngay seqal sa jëkkër di ko yónnee, pour lan? La quelle raison Amina ngay def loolu? Lii yàq deru jigéen la, lii baaxul, lii seexunta, lii kenn du ko def. Lii dafa bon, lii dafa ruslu ci jigéen. Jigéen ngay jël sa jëkkër, ah, nga xam ne yéen ñaara doon sëy, sëyetu leen, nga jël ay vidéo wala ay photo wala ay audio di ko yónnee beneen nit, pour lan? Pour yàqu ko, pour weer ko yéen ñaar. Mais c'est honte. Amina tamit ku toj sa lëfal ndey nga yow. Yow moom xam naa Yàlla fu mu mbéjee ndeyi Tass, yow lay takk ca tuut nga ngeen ànd yéen ñaar. Benn ngeen si say neuf. Kon ci wëlbati ñaf sa ndey. Mais lii dafa ñaaw. Mais lii c'est honte. Lii daa ñaaw torop. Lii daa ñaaw. Sëy ak sa jëkkër bàyyanteeg moom. Amina ngi nii. Amina, MC Niass papa la ci moom. Déglu leen moom bu baax. Amina mii Tass Tandian takkoon doon sëy ak moom, MC Niass bàyyi la ci moom. Kooku moo jël audio yi ba mu bàyyantee ak Tass Tandian, jël audio yi mu ko daan vocal, jël audio yooyu yëpp transféré ko sëriñ bi muy MC Niass. Audio yooyu nag lay génnee benn par benn. Kii moo bon tamit. Amina yaa bon. Billaay Amina yaa ñaf sa ndey yow tamit. Kii ku dëgg ndeyam la.
Xam nga man Yàlla daf maa defal benn affaire. Maa ngi ñëw ci MC Niass. Xaaral ma ñëw ci MC Niass, ma may leen MC Niass. En attendant, MC Niass moom li wax ci moom bëriwul. MC Niass a ngi noonu. Gars yi, MC Niass, xam nga lan laay wax ci moom? Nee na maaraa la sëriñ. Gars yi, déglu leen ma bu baax. Sëriñ boo demee ba jël ay audio nit di divulguer ay secret jàmmoor, doonatoo sëriñ. Lii dafa ruslu ci tariixa Baay Ñas bi ngay wootee ne yow ñaseen nga, laayeen nga, da ngay dund ci ñaseen yi. Dafa ruslu. Kilifa nga ne yow mag nga, yow MC Niass, nga ne sëriñ nga. Sëriñ boo demee bay divulguer ay secret jàmmoor, lu Tass Tandian mën a mel, lu Tass Tandian mën a def ci àdduna bi, boo demee ba jël ay vidéo am ak i audio di ko weer ci digg nit ñi, di ko toroxal rek, doonatoo sëriñ. Man nga doon naafiq. Sëriñu naafiq nga yow MC Niass, doonatoo sëriñ de. Boo demee ba jël ay audio di ko weer nit ñi, di xamal Tass loolu ak loolu, te yow mi yaa ko dugalal sa bopp, mais doo sëriñ. Kooku sëriñu imbécile nga, doo sëriñu cott ndeyam. Non, kii du sëriñ. Yow dëmmu nga. Turu sëriñ moom sa waay génnee leen ko ci seen àdduna. Waxal yow sëriñu naafiq nga, doo sëriñ. Mooy sëriñ boo demee bay divulguer ay secret jàmmoor, doonatoo sëriñ. Kooku naafiq nga. Non, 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 du sëriñ. Kii du sëriñ. Sa waay man ndeysaan. Xam nga lan mooy problème bi? Man sénégalais yi duñ ma comprendre. Xam nga lan moo tax Sénégal duñ ma comprendre? Parce que man damaa melul comme ñeneen ñi, comme waa kër Sonko yi nii. Boo waxee ci Sonko lu baax, boo waxee ci Ousmane Sonko lu baax, ñëppay kontaan. Boo waxee ci Ousmane Sonko wu dimbali ko moom Fouta Tampi ba kenn defu ko dara, moom jaam la. Xam nga ku toog te ku toog ne mbubboo ne Fouta Tampi lay mbubboo di kaasal waa Fouta, ñu kat ndeyam 4 millions, 3 millions 500 rek mu noppi far sa ñële. Xam nga ne kooku kenn amul looy wax ak moom. Fouta Tampi moom ku ñaf ndeyam la, man loolu xam naa ko. Mais man du ma sosal doomu aadama wala may seede loo xam ne nii du moom, loolu du ma ko def. Mais xam naa ne moom ku dëgg ndeyam la, parce que waa kër Macky yi ba naree téegal ndeyam, waa kër Ousmane Sonko ñoo ko taxawu ak ñi ànd ak Ousmane Sonko dimbali ko ba kattuñu ndeyam. Loolu moom dëgg la, c'est la vérité. Dëgg rek mooy njëkk te mooy mujj. Mais rek du ma sosal nit, lu ma ko bañ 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 ak lu ma ko contre, du ma wax loo xamante ni.